Njogu Prodac de, saa yu ñu ko tuddee xel yëpp dem ci Mame Mbaye, ndax moo tax ñu xam ko. Am na yu bëri yu mu weddi woon, waaye ci biir Prodac bi ndekee am nag caay-caay njubadi goo xam ni ci jàpp ko ñaar ñi fa jot a jàpp ci la feeñee, muy ay mbir yoo xam daal am na fa, waaye donte ne Mame Mbaye moom daw na.
Waaw, xam nga Assane li mu expliqué tamit, Assane, yëf yi doxewul noonu de. Pareen saa yi mën nañ la teg ne la yaay ministre, mais da nga fa fekk ñoo xamante ni bii ci administration bi lañ nekk, da ngay ànd ak ñoom liggéey. Ab équipe la boo xamante ni bii ñoo fay nekk, boo xamante ni bii tey tamit dañu am loo xamante ni bii moo leen warloog réew mi, seen liggéey. Loolu mooy administration. Muy doxee dafa am ñoo xamante ni bi nga defee ne tey jii bu ñu waxee ne ministre bi jógee na fi, kii ñëw na, nga defee ne bu demee day fekk même équipe bi nga xamante ni bi moom la fa Mame Mbaye doon liggéey, ñoo xam ni yàgg nañu fa liggéey, def nañu expérience nangami at.
Am nañ ay CDI.
Ci bërëb ya. Moom la ñuy am kay, ay administratif, ay fonctionnaire lañ yoo xamante ni bi ñoom ñoo fa nekk. Léegi nag yow boo toogee yàgg ministre bi ngeen di def seeni mbir. Loolu yéenay def seeni mbir. Mais nekkul ni kii la bu boobaa yow da ngay bokk ci complice yi, faaw ñu saytu la. Comprendre nga? Parce que dafa am loo xam ne yow waru la, yow la warut. Comprendre nga? Bu dee dafa am yoo xam ni dañ ko gis loo xam ne bi yow def nga ko te waru la, loolu yow sa mbiri bopp la, parce que nekkul ni kële war naa mën a jaar ci yow pour mën koo def. Dañ lay contrôler. Nga def fi doon Ousmane Sonko bu demee fee ci administration, nga def lu liggéey ak ñoo xamante ni bii ñoo ak Amadou Ba ñoo doon liggéey. Ñoo doon liggéey. Daf leen fay fekk ñooñu ay fonctionnaire lañ. Loolu mooy administration. Bu yaakaar ni ab poste la boo xam ne ministre bi moo lay fay ne la doxaleel nii wala defal na la, defal na la, déedéet, da nga leen faa fekk.
Fonctionnaire.
Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy mbir yi.
Non, Assane, li ngay wax du luwaa, te Assane li muy wax luwaa la.
Comprendre.
Assane nee na moom li muy wax luwaa la.
Man maa la wax loolu. Kañ laa ko wax?
Waxu ko. Dégg ko Alaaji, wala yow kon nekk woon ci émission bi.
Déedéet, waxuma la lu waa.
Assane, yow li ngay néew, li ngay wax luwaa la.
Déedéet.
Man la ban luwaa la? Nga ni ma luwaa xuma article lan.
Waxuma ko de.
Waxoo ko.
Waxuma ko.
Babacar a ngi déglu.
Yaa ngi dégg.
Amul problème.
Loolu yëpp daf lay wan rek.
Comme weddi nga ko rek, baax na, ñu dem.
Waxuma ko.
Daf lay wan rek ne la li ci neex ci mbiru Prodac mooy mbir mi nga xamante ni bii ñu bari jafandu woon nañ ci. Di wax ne Ousmane Sonko li mu wax du dëgg.
Waaw.
Ñu ne parce que àtte nañ ko. Ñaata nit la, ñaata yoon la nit am dëgg ñu àtte ko teg ko toor? Ci justice boo xamante ni daa doxalut li mu war a doxal rek.
Waaw.
Te ñëpp gisoon nañ procès bi ni nga xamante ni bi noonu la demee woon. Maanaam procès bi topp nga benn dossier, yaakaar ni mën nga cee xañ waa ji, mënoo koo xañ, nga ubbiwaat beneen procès. Tey jii ana ki nga xamante ni ki moo ne woon moo am dëgg, léegi moom lu ko teree ñëw? Bu fekkee ne moom dëggam gi dëgg la.
Waaw.
War naa mën a ñëw, parce que tey jii lépp dañ koy jël ne ko bàcc ci taabal ji.
Wax nga dëgg de, te yaa ne woon dëgg la ba damay nangu këram ak alalam.
Xam na ni nekkul ci dëgg moo ko tax a daw. Du dëgg.
Si.
Te Ousmane Sonko même nga ubbi woon frontière rek, loo ko mënoon a defit du daw.
Déedéet.
Parce que xam na ni li muy wax lu am la.
Xam naa ma naa leen génn leen gaaw.
Ci ngoyoon am nañ gàcce. Comprendre?
Mais juge bi ko atte woon.
Waaw, juge bi ko àtte woon. Xam nga yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni bi moo tax gis nga pareen saay nañuy nekk ci njub mooy li nga xam ni mooy li am
Ba pare osé ñu attale nga ni kontaanuma, dañ may atte waat.
Kontaanuma, dañ may àttaat. Te nga non, dafa njëkk a wax ni kontaan.
Waaw, non, après mu ñëw ni kontaanul.
Moom du moom mooy kontaan wala mooy bañ a kontaan. Dafa dañ ko man pion la rek bu ñuy dox, pion ba nag jóg naan non, man kenn du ma dox fii.
Nga yàgg nga wax ni mooy rapport bi, maa may rapport bi.
Mooy rapport bi moom la. Yow di laaj loo xamante ni bii bir na la ne lii am na, mais xam nga ni waa ji du ko génne, parce que bu ko génnee leneen ngeen koy toppee. Comprendre?
Waaw, dëgg de.
Ñoom xam nañ ko, xam nañ ni li ñuy wax am na, waaye waru koo yor, waru koo génne.
Te dossier bi moo tee Ousmane Sonko nekk candidat.
Waaw. Comprendre? Dossier boo xamante moo lay wan ne la ñii fi ñu tolloon dafa garaaw quoi.
Wallaay.
Donc lii nga xamante ni bii moom la ñu gis nii ay mbir la yoo xamante ni bii rek ay mbir yu doy waar la. En tout cas kee moom am na temps wu daw, waaye kii moom am temps wu rëcc, moo tax it ñu téye ko.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah.
Li nga wax ci oto yi.
Oto yi, waaw.
Xam nga oto, xam nga pareen saa yi.
37 millions.
37 millions.
Nga luyee ko ñaari.
37 millions, li nga wax dëgg, mën naa jënd ñaari oto.
Waaw.
Mën nga cee jënd ñaari oto.
Ba desal ci as lëf loo jëndee essence.
Mais léeg-léeg dañ lay fal nga préféré louer.
Oui.
Mais louer yi ngay louer, boo deful ndànk tamit beneen kii la boo xam da nga koy jël ci loxo bi rek di ko yóbbu ci loxo bee.
Waaw, maanaam yow yaay luyee sa bopp.
Boo deful ndànk yaay louer sa bopp.
Waaw, luyee bi day gën kon.
Créewaat yeneen kii yoo xamante ni bii ñeneen a ko yor foo xamante ni fii yow léegi da ngay louer fii di kii fii. Léegi dañuy pasar pasaree alal réew mi rek, du ñu seet li gën a économie ci état, mais dañuy xool chaque jour, maanaam dañuy kii ba noppi mais di wutaat yeneen prox ndollu di amaat ci mbir yëf. Léegi nag lu mel noonu moo tax loolu yooyu moo bloqué réew mi, Assane. Réew mi bu demul fenn yooyu rek la, du lenn lu du yooyu. Wóor na Yàlla.
Ok.
Lu si pexe?
Nga jàpp ni ñiy def lii, bu ñu xamoon dañuy daanu dinañ ko def. Est-ce que ñii moo tax jël bi da leen a rëcc de? Maanaam ñoom ñëpp dañ leen a gëmloo woon ne waa ji du dem.
Waaw, yooyu.
Am na ku ni ci woon sax fii ak 20 ans Ousmane Sonko du mas a nekk candidat, du éligible pour nekk candidat.
Loolu moom as son yow moom xam nga ni loolu moom lu ñu waxoon la.
Waaw, ba tënkal leen ko ñoom ñëpp.
Tënkoon nañ ko, dugal ko ci ay kii ak jox ko fi sax ay sëriñ. Ñu yenu ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg, maanaam c'est pour ñi gëm sëriñ yi, sëriñu seet.
Njalaxaan yi, waaw.
Ñi gëm sëriñ yooyu ñu jox ko ñoo xamante ne bi ñooy incarné loolu. Ñooñu di ko wax.
Ñu toog daan ni Sonko du bokk.
Bu ko defee am ñoo xam ne ah sëriñ diw dégg naa ko mu ne lii. Ñi gëm politique chroniqueurs yi ñu jox ko ay chroniqueurs yenn yi ñu koy wax.
Ñenn ñi politiciens yi yor.
Ñi gëm yenn politiciens ñu jox ko ñenn ñi ñu koy wax, ñooñu ñëpp nag àndandoo mu nekk benn wax boo xamante ne bi ñoom ñëpp ñoo yem la ñuy wax.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg, moo tax vraiment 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 yëf yi fi li koy yeggale fii duy caaxaan de. Gars yi def nañ ci liñ ci war a def lépp nag, def nañ ko ci façon manipuler bu ne def nañ ko.
Dëgg dëgg de.
Waaye gis nga li sunu borom di def.
Wallaay wallaay. Kon mi ngi noonu, yetti wata, ñaari wata yooyu ci 37 millions, xam naa ne koo joxoon Assane mën na la cee indil jëndal juróomi wata.
Juróom benn, juróom ñaar, 10 oto.
Waaw, 10 wata kay.
10 oto naa ko indi te yëpp.
Te boo xefee ku ne di nga ko jox bon carburant boo xam ne mën na caa sol ay.
Waaw, maa ko wax.
Lii mën nañoo yàq de. Tabarkàlla.
Ñu raw golo si tool. Waaye dinañ yàq ay yàqkat yu mag a ngi noonu gouvernement bi fi jóge.
Pourtant ci nga bokkoon de. Assane, boo leen di xas, di leen xas daal parce que ci nga bokkoon.
Ah, bokk si loo xamante ni man amul la benn njariñ, yaa siy dee rek.
Yow dëgg de. Kii nee na.